Amoon na benn waay ju xeebu ju ne woon ci benn dëkk, doon fa dund ak benn doomam ju góor ju toll ci digg ndawam. Loxoom nag taxu ko woon jot ginnaawam lool moom góor gi, waaye loolu taxul dëkk bi ñëpp a ko ñee woon, ndax benn fas jum yore woon. Mu doonoon fas ju taaru, mat sëkk, weex tàll ba noppi ànd ak cawarte. Même buuru dëkk bi sax bés bu set da doon yabal dagam ngir góor gi mën ko jaay fas bi, waaye ñett góor gi ne moom du ko jaay kenn. Mu doonoon nag lu waa dëkk bi mënul woon comprendre, ndax bés bu set ñu ne ko yow fas ji nga yore taaru na lool, waaye doo ko jaay am ci sa xaalis bu weex tàll mën a faj say soxla. Yaa ngi nii boo añee doo reer wala boo reeree doo ndékki, te ngaa jaay fas bi buur bi am sa xaalis mën ci def leneen. Waaye góor gi da leen doon tontu naan leen lii fas la dong comme fas yépp, taaram nag yéen yéen a ko gis, man moom ab xarit laa ko jàppee. Léegi wax leen ma lu tax ma war kaa jaay, ndax gis ngeen ku mën a jaay xaritam? Si kàddu yooyu waa dëkk bi mujj kaa bërgël, ndax dañ doon wax naan góor gi daal xamul lu mu bëgg. Si noonu jamono di dox di dox ba benn fajar góor gi yeewu seetlu ni fu mu yeewoon fas bi dara newatu fa. Fas bi nee na menteng, kenn gisatu ko. Ba waa dëkk bi yéegee nouvelle bi ñëpp ñëw àkkisi ko naan ko waxoon nañ la ko, waxoon nañ la ba sonn nanga ko jaay am ci sa alal, ne déggoon nga ci njëg june, waaye yow nga dëgër bopp. Léegi foo jëm, looy def? Fas bi dem na yoonam, xamoo dañ kaa sàcc, xamoo fu mu dugg, te moom képp nag nga fi yoroon ci li la mënoon indil alal. Léegi nooy def? Yow de torox nga ba faw. Góor gi daal di leen di tontu ci nu mu gën a simple ne leen te ngeen a bañ a gaaw a wax, li leer daal ba leer tama xam ko mooy fas bi newutu fi, ndax dina dikkaatam déet, loolu Yàlla rek a xam, waaye bàyyi leen di gaaw a wax wala di gaaw a juger. Ñi fa teewoon ñëpp daal di koy rey xaqataay na ko yow dangaa dof, ndax bu dul woon loolu kon doon nga jaay fas bi bu yàgg am ci sa alal, seete leneen loo def, waaye demal rek sa ñàkk jiite dinga ci yàgg. Si noonu ba sii di dem, góor gi ne di wëyal dundam comme nu mu ko doon defee. Ba benn semaine rombee, ñaar ba ñett, fas bi dellu si. Ba ko góor gi gisee am contentement ju mag a mag, waaye it mu am mbégte ju kenn mënta natt, ndax non seulement fasam bi dellu si na, waaye dafa àndaaleeg beneen fas ju jigéen. Léegi nag ñuy ñaar. Ba waa dëkk bi yëgee loolu, ñëwaat àkkisi ko, ñëw ci góor gi ne ko ah góor gi, yow de yaa ne woon ci dëgg, ñun ñoo ne woon ci ay fen. Wax nga dëgg de, ndekete ñun de lu ñu doon xase yépp ngëneel la woon ci yow. Ñu ngi sàkku nag nga jéggal ñu bu baax a baax. Góor gi ne leen kon encore une fois yi ngeen di jugé waat, lu leen leer ne ndax lii ngëneel la ci man, lu leen wóor ne ndax fas bi fas ju jigéen ji mu àndal du nattu ci man. Bàyyi leen gaaw a wax. Livre kenn mënta xam lu ne ci biir lépp, bu dee benn feuille dong nga ci liir. Te it doo leen gis fenn attekat ju war a atte ñaari nit bëgg a atte dëgg bu dee version kenn ki dong la déglu. Man daal li ma wóor ba wóor te ma xam ko mooy fas bi moo demoon moo dikkaat, ngëneel la ci manam déet, Yàlla rek a xam, waaye bu kenn gaaw a jugé, ndax as tuut la nit di xam ci lu war a xew lépp. Si noonu waa dëkk bi ku ne delluwaat këram te naan góor gi daal ay léppam naan siwuñu. Moom mi amoon benn fas ju baax, taaru ñëpp nawoon ko si, ndax mënoon na ci am alal ju bari. Tey jii mu wëlbatee ko am ci ñaar, bëgg ñoo gëmloo ni nattu la, kii daal wérul. Waaye góor gi faalewu leen, dafa noppi rek xam lim xam, wëyal di dund dundam comme nu mu ko doon defee, moo xam mu am ñaari fas am benn. Si noonu jamono di dox, mu am benn bés moom góor gi benn doom ju góor ju mu amoon kepp te doon toppatoo fas yi, doon leen war di leen dressé, daanu ci benn fas bi, benn tànk bi damm. Ba waa dëkk bi yëgee mbir moomu, ñëwaat kër góor gi, tàmbale kaa wax lu ciy seen xalaat, ne ko ah góor gi, neexul ba neexul waaye yaa ne woon ci dëgg, sa fas yi daal nattu luñ ci yow. Benn doom ju góor ji nga amoon kepp doonoon ki la doon dimbali ci lépp loo doon def, moom la tànk bi damm. Léegi ana ku lay xettali ci kër gi? Ah lii moom nattu dëgg la, yow de ñàkk ñeel na la. Si la leen góor gi ne woon naa leen ngeen bàyyi di gaaw a jugé, dëgg ji ak lu war a am lépp Yàlla rek a ko xam. Man daal li ma leer ba leer mooy sama doom daanoo na ci fas bi, benn tànk bi damm. Li ci Yàlla namm nag moom dong ko xam. Te ngeen a yem si loolu te bàyyi jugé bi. Waa dëkk bi comme bu njëkk daal di koy soofantal, ku ne delluwaat këram te naan góor gi daal wérul. Waaye naka noonu rek ñett fan dong lañ ca teg daanaka, géwalu dëkk bi ñëw xamal leen ni buur bi dafa war a dem xare, te bépp xale bu góor bu toll ci digg ndawam ànd ak wér war na ko fekkee. Si noonu lañ leen dajalee ñoom ñëpp benn par benn ñu dem fekk ji xare ba, ba mu des doomu góor gi moom mi dammoon ci tànk. Waa dëkk bi ñëpp ñëwaat buntu kër góor gi di yuuxu ko jooy naan ñàkk nañ seeni doom ba faaw, ndax xare ji ñu tàmbale xamuñu kañ lay jeex, te xamuñu ni sax ndax seeni doom dinañ dellu sam déet.
Di jooy di yuuxu naan góor gi wallaa yaa ne woon ci dëgg, waxoon nga ko de, ndeke sa doom ji fas jum doon war ba faf mu daanu ci damm du woon nattu, ab ngëneel kepp la woon. Tawat na waaye mu ngi sa wet, yaa ngi koy gis bés bu ne. Ñun nag suñuy doom xëy na sax wér ju ñu àndal moo waral dootuñ leen gisate ba faaw. Góor gi newaat leen li ma leen doon wax démb laa leen di wax tey, bàyyi leen gaaw a juger, kenn xamul ndax ngëneel la wala nattu la. Lu waral sama doom des, seeni doom dem ci xare ba, Yàlla rek a ko xam. Lu leer ba leer mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla du sëf benn bakkan lum àttanul, te léeg-léeg buy defar demele luy yàq. Kon lépp li la mënta dal ci sa àdduna dékku ko te nangu ne xamoo ndax nattu la am ngëneel. Incroyable histoire.